Que ñu il fallait que ñu dugal reportage bi pour jàll ci li nga xamante ne mooy jeunes yi, xale yi, ndaw yi, ado yi, waxtaan si balaa ñoo jàll si li nga xamante ne mooy méthode moderne bi. Reportage yi wax nañ ko, maire yi wax nañ ko, joxoñ nañ baaraam tuuma lii di sage-femme yi, moom dina si ñëw. Joxoñ nañ tuuma li nga xamante ne mooy parents yi, joxoñ nañ tuuma li nga xamante ne mooy xale yi, ndaw yi. Xale bu ndaw, amoo jëkkër, tu es très jeune, adolescente, yow ngay dem fowee sa bopp ba pare dem di utiliser ay pilule, ay du n'importe quoi pour juste bañ a ëmb, bëgg foo, te yow amoo jëkkër, amoo dara, xale bu ndaw, xamoo ba xam baax na si yow, xamoo ba xam baaxul si yow. Loolu docteur dina si ñëw pour indi conséquences yi mu ko mën a jural à l'avenir ou pas. Mais yow ji, en tant que tey bàjjenu gox, en tant que maman, lan nga ci mën a wax après nga gis reportage bi?
Waa, maa ne man li ma si bëgg a mun a wax tuuti la rek. Bëriwul. Dama ne lépp ñun ñii la, ñun waajur yi, ndaxte doom boo ko juree fi nga ko war a juree, war nga ko mën a yar, surtout doom bu jigéen, rawatina nag ci jamono ji ñu toll, doom ju góor. War nga ko mën a teete, war nga ko mën a gunge, war nga ko mën a wax moom mooy kan. Ndax yaakaar naa ne xale bi nga xam ne xam na mooy kan, fan la bokk, fu mu jóge, am na yenn yu nga xam ne du doon waru garam. Mais nag su demee ba jamono soppeeku, comme ni nga ko waxee sànq rek, yaay ji bu xëyee fajar lay xëy, mooy dem daw dépense indi ci kër gi. Xamatul doom yi si fu ñuy yend, xamatul doom yi fu ñu fanaan. Ku ko jàppale ci kër gi la bëgg. Bu gëstoo gis doomam bu jigéen ñëw indi 200 wala 300 jox ko, du ko laaj fu mu ko jël. Xale boobu bu demee defi planning, yaakaar naa ne du ñu def lu dul jàppale ko ba maanaam avenir am moom suba.
Comme si ñu delloo si waat xelam daal.
Ba subam bañ a yàqu.
Parce que xale aussi nafsu bakkanam rek lay demee.
Lay xam.
Te waxtaan bi bu amoon auparavant entre yaay ak doom, entre bàjjan ak doomam, entre papa ak doom, si famille bi, loolu moo amatul.
Famille moo amatul.
Parce que ñëppay xëy dem liggéey.
Famille moo amatul.
Jànk yi ñooy nekk si kër yi, xale yi ñoo fay nekk. Jàngi nañ, wàcc nañ, seen yaay yi sax ñoom léeg-léeg sax xale yi duñu miin seen yaay. Donc waxtaan boobu noonu, bàjjan mooy comme li ngay wax rek.
Mooy suñu rôle rek, moo tax ñu indi bàjjan. Xëy na xale boobu tey bu gisanteeg bàjjanu gox bi, bàjjanu gox bi mën na ko gindi, ndax da koy def comme doomam. Bàyyi ko mu ëmb imbi du solution. Jàppale ko mu dem ci sage-femme bi. Sage-femme bi dina ko mën a defal planning, mais dina ko yëgal yaayam, wala moom xale bi dina am kenn ku nga xam ne dina ko ànd ak moom wax ko, parce que xale bu amagul 18 ans, xale bu jigéen bu amagul 16 ans, kenn du ko defal planning te amul consentement parent.
D'autant plus que xale bu ndaw la, amul jëkkër aussi.
Amul jëkkër. Maanaam consentement nit il faut mu am pour kooku ñu mun ko defal planning. Loolu il faut que Sénégal yëpp wala àdduna yëpp xam ko. Léegi nag bàyyi xale boobu muy dem rek ba jéyee am. Ñaata xale lañ fi tëj seeni waajur ci yàq ëmb? Ñaata nit lañ jël gàddu leen, yóbbu leen police, enquête leen, tëj leen ci yàq ëmb? Yaakaar naa ne fàggu googu, maanaam ak xale boobu moo gën a yenu maanaam que bàyyi ko muy këlli këlli rek te du am conseiller. Bàjjenu gox bi bu day nekk conseiller, nekk yaayam. Sage-femme bi ñëw indiwaat ko, delloosi waat ko, wan ko ne ko lii ngay def dëgg la, dina la aar ci ëmb, mais du la aar ci feebaru sëy, du la aar ci sida. Revenir ko, def koy doomam, di waxtaan ak moom. Yaakaar naa ne loolu moo ëpp maanaam. Mais xale yi ba ñu yàqoo, du sage-femme yee leen yàq.
Non, loolu sage-femme bi dina si ñëw, parce que tamit loo gis rek dafay am jaxasoo. Ba pare ñàkk a xam lu mu waral dafa bëri. Moo tax tey jii yow expliqué nga carrément que ni da nga war a waxtaan ak sa doom. Parce que yenn yu bëri, xale bu xasee ba gis mbaax, mooy bu xasee ba gis ay réglam rek, mag la, jànk la, mën na jël ëmb. Donc il faudra que bu avant moo toll foofu sax nga waxtaan ak, parce que ñun xale yi léegi am nañ discrétion bi nga xamante ne mën nañoo indisposé, parce que si net bi la ñuy toog xam lépp. Bu ñuy indisposé pare, seen yaay duñ ko yëg. Mën nañoo dem ba si kanam seen yaay soog koo yëg, te fekk seen yaay xamuñ ne xale bi di indisposé na, commencé na nekk mag bu yàgg. Xale yi dañoo précoce, dañoo am jëmm, docteur. Donc Tey jii nii, en tant que yéen de médecin, en tant que sage-femme, xale yi tey bu ñu ñëwee, ñu am jëmm, am gabarit, ñëw toog, parfois à chaque fois boo toogee ak médecin da lay laaj at bi nga am, mais mën nañoo buurle wax la at bi ñu am te fekk amuñu ko. Nga defal leen li ñu bëgg. Wala nga laaj la boo xam am nañ jëkkër ou pas, fekk amuñu jëkkër, ñu ne la am naa jëkkër. Est-ce que problème yooyu, difficulté yooyu noonu ngeen yéen, est-ce que yéen a ngi koy jànkonteel ak nan ngeen koy gérer? Parce que le plus souvent, comme ni ko reportage bi waxee, sage-femme yi ñoom ñooy defal planning xale yi.
Dëgg la.
Nan la demee ak nan nga ko mën a expliquer téléspectateur ñu mën a comprendre aussi ñoom tamit?
Non, en fait loolu ni ma ko mën a expliquer lu simple la, parce que d'habitude on dit que ñi bon ñee yàq ñu baax ñi. Xam nga mënoo xam kii kii. Mënoo dugg kër jàmbur ne kii lii la am, kii lii la am. D'habitude dañuy yor suñu questionnaire, da ngay yegg si ñu defal la quand bàyyi gox dañ lay njëkkee. Ñu mën nañ ñëw indaale seen méthode sax naan la bii laa bëgg, nga defal ko counseling, wax ko ne bii lii nga war a def, lii nga war, lii moo ànd, lii moo ànd, xool yaramam ba pare nag. Waaye am na questionnaire boo xam ne mooy posé femme bi: foo dëkk, noo tudd, foo dëkk, pour âge bu au cas où mu am perte de vue, mu réer, bàjjen gox mooy dem këram seeti ko li tax ñëwatoo. Âge bi da ciy joué, parce que comme ni ko bàjjen waxee, ko am au-dessous de 16 ans woo def plan, effectivement dëgg la, mais des fois ça peut arriver ñu def ko.
Parce que mariage précoce yi am.
Am léegi, voilà, ak sexualité bu teel bi surtout, parce que le plus souvent yaay ci boobu ñooy am seen jaaxle bopp ba tax ñu indi seen doom ne defaral ma ko plan, dama ëmb.
Il faut mu am
Bu yàggul rek gis naa ku ko def, mais dama énervé parce que dama dire que ni moom waru ko def, parce que moom elle se dit que ni sama doom léegi màgg na, commencé na gis baax, dama koy defal planning. Ne nekkate à chaque fois, chaque 3 mois da koy indi si sage-femme bi, sage-femme bi piqûre ko.
Mais kooku mooy yaay bu averti.
Mais Voilà, c'est ça.
Waaw.
Est-ce que sàgganul aussi tamit bàjjan?
Kooku yaay jooju xam na ne doomam Xam na ne doom jooju am na lu muy def.
Waaw. Waaw, mais
Te su ko bàyyee, xëy na fa mu bëgg doomam yegg ci wàllum jàngam du fa yegg.
Mais bàjjan, loolu mooy sàggan bi.
Waa, sàggante boobu nag, xam nga moom xam na déjà ne am na fu mu ratee éducation.
Si, dëgg la.
Bëgg na fi, bëgg na rattraper, mais il faut que mu am échappatoire bu mu jaar.
Waaw.
Léegi si sage-femme bi la koy jaarale.
Sage-femme bi nag Foofu la koy gungee.
jaarale. Waaw.
Bàjjenu gox bi foofu lay ñëwee.
Waaw.
Parce que sexualité précoce bi àdduna la, du Sénégal kese, àdduna yépp la.
Àdduna yëpp la, waa, surtout dëgg la.
Ñun waajur yi, ñun ñoo war a taxaw tey jomm jàppale suñuy doom.
Mais loo gis waxtaan.
Waxtaan ak ñoom.
Voilà, waxtaan.
Gunge leen li ma waxoon sànq.
surtout leen Waaw, waxtaan ak ñoom.
Comme nag jamono dem na ba nga xam ne nit ñi amatuñ jot. Ñun bàjjan yi, ñun de, ñun rôle ba yaay ja waroon a jouer, dañuy ñëw accompagner ko, gunge xale bi, di ko delloosi, wan ko ne que yoon bi tey man li ëpp ci li may wax ak xale yi mooy lan: ah, tey de yaa ngi nii di def planning, dëgg la, wala bëgg nga def planning, wala yéen a ngi nii kat tey jii def lu leen neex, ëllëg da ngeen di am doom.
Waaw.
Est-ce que yow bëgg nga tey sa doom war a nekk président de la République, wala mu nekk député, wala mu nekk lu mu mënti doon, avocat, wala lu mu mën doon, journaliste yi ngay baal, wala nit ñi ci mbedd mi di wax kii de yaayam lii la fi doon def, wala kële, wala nee, wala nee. Loolu ku ko bëggul rek waroo ko suba may sa doom way boobu di am. Ba tax ne ki nga xam ne mënul téye boppam, man de bàjjan Denise damay wax ne buñ ko defee planning, gunge ko, wan ko yoon, yaakaar naa ne yoon ban bëgg mu jaar fa dina fa jaar. Moo gën ñu koy bàyyi muy def naka su dul noonu, ëllëg ak si biir ay waajuram di am jafe-jafe.
Dañuy sonn rek.
Non, man Je me dis que ne pour foofu manque de communication la, parce que nit boo koy defal dara war nga ko wax, parce que elle vient, elle se dit que dama bëgg defal ko parce que je veux pas que muy tourner le tort à travers.
parce que wax nga ko sànq.
C'est ça qu'elle a dit d'après sa maman, alors que moom xam na ne doom dafay doog dugg âge puberté, mu ne voilà, comme muy dugg âge puberté nag dama koy defal planning te du ko yëg. Mais vu que ni femme bi, xale bi xamul woon ni planning la, mais xam nga xale yi léegi elles sont tellement instruites, dañuy xool di rechercher. Léegi nag ci la rechercher mu gis ni kat yaay ñu koy defaral lii planning la.
Mais yaay ji, est-ce que xamul ne xale bi dafay am def naka sudul noonu? Wala est-ce que yaay ji xamul ne doom bi day def dara moo tax mu defal ko planning?
Peut-être mën na nekk, mën na nekk. Mën na nekk.
Yaakaar naa loolu lay war a nekk, mais yaay ji peut-être elle a vu beaucoup de choses, am na lenn lu mu gis lu nga xam ne tey
Mën na nekk, surtout parce que sexualité précoce yi moo koy indi le plus souvent.
Mais c'est compliqué aussi parce que bon, comme li nga wax sànq, Dafa indi doomam et tout pour que mu defal ko planning, alors que mu ngi nekk à mu ngi soog a dugg âge de puberté.
Compliqué,
Mais tey jii nii tamit loolu, est-ce que du ko indil ay gàllankoor à l'avenir bu amee jëkkër?
Si, da koy indi gàllankoor parce que le fait que, comme bàggee ni nga ko waxee sànq, le fait que yow boo defee nit ki planning ba pare, da nga ko war a teg ci yoon, expliquer ko.
Mu am suivi.
Suivi, maanaam suivi, cela veut dire que tu lui dis que ni ah, ça peut mën na la protéger ci les grossesses non désirées.
Te kooku nga doon wax, planning bu mu jël, bu méthode bi mu utiliser mooy méthode moderne bi. Donc méthode moderne, ban façon, yan pàcc moo ci am?
Méthode moderne yi, pàcc ci am mooy wax sànq rek, mooy bi nga xam ne mooy brin bi.
Brin bi.
Waaw. Mooy brin bi ñu dugal ci femme bi, ñoo gën a xam, ñu dugal ci loxo.
Ci loxo bi, te parfois ñu naan dafay réer.
Voilà.
D'accord, loolu aussi il faudra que nga leeral ko, parce que ñenn ñi dañ naan brin bi dafay réer, que brin bi tamit bu ñu ko defee da leen di ëff. Loolu est-ce que mën nga ko expliquer brièvement rek laataa ñuy continuer yeneen méthodes yi?
Si, mais si, parce que planning bu ci ñëpp bu ci mënti nekk dafa am ay hormones. Hormones yi en général mooy xel bi nga xam ne en général day nekk ci jigéen, mooy waral en général nga toog doo gis sa règle ba mat un mois nga gisaat ko. Loolu en général mooy nekk ci planning yi, moo waral nag hormones yooyu mooy jaxase, mooy tax yow sa règle di jaxasoo, mooy tax doo gis règle, moo tax hormones yooyu mooy tax ngay am yaram.
Loolu mooy conséquences yi.
Surtout, mais am yaram day dépendre ci jigéen.
Jigéen.
Xam nga jigéen loo xam femme bi, jigéen xelam bu dalee rek, xelam bu dalee, xalaatoo naa am, yaa ngi bëgg Allah ngi nice, toppatoo say doom, kër gi nice, même bu dee 1 kilo ci mois da nga koy jël.
Même boo wasinee sax bàjjen, comme ni ñuy def rek. Da ngay wasin dem defi defaale planning nga wasin, mais comme ni ñu koy defee ñun suñu tradition alimentation bi, dañuy jox ay ruy, ay fonde, ay lekk yi nga xamante ne jàpp nañ ne loolu day jouer si kii te voilà.
surtout Ak stress surtout, parce que le stress te dit que ni par exemple boo defee planning naan ah man defuma mbaa dama ëmb man, ah sama jëkkër nangam, stress boobu ngay kii rek, alors que yow quand boo defee benn plan tu te mets à l'aise naan ah instant maa ngi sama jàmm, maa ngi bëgg Allah ngi nice, amul benn problème ci kër gi, ça va, je vais bien.
D'accord, léegi après brin bi, ban moo ci ban nga mën a waxaat comme si méthode contraception yi?
Après beneen bi am na piqûre injection bi aussi.
Piqûre injection bi.
Mooy bi ñuy def par 3 mois.
Par 3 mois. Boobu par 3 mois rek nga koy jël.
Par trois, chaque 3 mois da ngay ñëw ñu defal la benn injection.
D'accord, piqûre bi boo koy utiliser, doo utiliser beneen, doo utiliser comprimé?
Non.
Mooy si pour ñi nga xamante ne dañoo sàggan par exemple, mënuñoo respecter chaque jour naan comprimé, ñoom lañ koy proposer.
Voilà.
D'accord.
Proposé, voilà, parce que bu fekkee da ngay oublier le plus souvent, di gaaw a fàtte, duñ la faral di jox bi nga xam ne mooy pilule bi.
Pilule bi dañuy préférer def la defal la injection.
En général jël bi dafa am yoon. Chaque jour benn la, chaque même heure nga koy jël.
Bu ci nekk ak particularité.
Voilà.
Léegi après injection bi, ban nga ñu mën a waxaat?
Après am na DU bi, appareil bi.
Appareil.
Appareil boobu kese moo.
Bu leen waxati appareil, da leen wax caabi.
Waaw.
Bàjjenu gox bi Caabi.
waaw, si si. Waaw, si on peut
Di tijji.
Bàjjen nee na caabi.
On peut dire caabi parce que man d'habitude su ma soxla sama femme, il faut le dire que ni par exemple yow quand tu viens avec un poids de 100 kilos, tu dis que dama bëgg a def kii nii brin bi, je dama naan doo ma la proposer. Y a des femmes.
Mooy ki nga xamante ne dafa obèse en fait.
Voilà, ba pare bëgg jaay hormone.
Ok.
Hormone bu ko ci yaram en général.
Ça sera difficile pour nga injecter ko ci.
Voilà. Voilà, vous avez compris. Léegi sax dama naan la comme DU bi dispositif léegi jigéen ñi naan appareil comme ni koy waxee
Caabi bi, waaw, ba tey lu ñuy wax rek. Bàjjan dañoo ñoom bàjjan dañoo am seen waxin, ñun tamit ñu am seen waxin.
Boobu amul hormone.
Amul hormone.
Non.
Ok.
Comme ni jigéen jaxase di jaxase règle bi, jaxase yaram bi, ngay jiixi jaaxal, des fois di am ay anomalie, tout ça, boobu amu ko. Juste barrage dong la, barrage day fenêtre day permettre ba nga xam ne yow sa wala jànk góor ki ak say Nen lu ñu gisee mu ëmb dafa am.
Mooy sperme bi. Mooy sperme ak ovule bi.
Voilà.
Ok, moom loolu ci biir kanamu ko jigéen ki lañ koy def.
Ci biir, waaw, bu ñu koy def.
Mais loolu est-ce que amul ay danger aussi?
Waa, des fois am na ay danger parce que d'habitude le plus souvent jigéen ñi ko defee dañuy plaindre ay infection, parce que jigéen ñi en général bi ngay faral di def dañuy faral di jël seen loxo, te loxo c'est pas propre, dugal seen kanamu jigéen di vérifier ba xam est-ce que mi fa.
Est-ce que infection yooyu, DU bi moo ko indi wala loxoy salte?
Loxo salte.
Loxo yi salte moom lay
Loxo salte moo ngi si waaw moo ko.
Nekkul ne appareil bi moom mooy indi problème bi.
Parce que salte yi moo ko indi, waaw, parce que d'habitude bu ñu defee DU ba dañuy yaakaar ne dañuy yooyu seen kanam jigéen di nga raxas à gogo chaque jour, saa yu xëyee ñu ngi raxas, ñu ngi pompe, alors kanam jigéen salte dañ koy raxas.
loxo yi
Parce que lu ñuy wax naan kanamu jigéen Yàlla moo koy raxasal boppam.
di ko làmb des Fois dañuy làmb di làmb di làmb di xool ba xam est-ce que mi ngi fa du genre, alors que loolu bu ñu xasee placé jeex na. Sa rendez-vous, sage-femme bi ngay wut rendez-vous, nga dem mu xoolal la, waxal li nga xam ne Moo nekk si yow. C'est très bénéfique en général boo ko defee sa le plus souvent saa yoo ñëwee rendez-vous dañ lay xoolal infection, xoolal sa Kaay ba amul gàllankoor.
Xoolal la lépp. Parce que c'est lié au fait.
C'est lié, voilà.
C'est lié.
Surtout ça, defal la dépistage avant ñu la Dañ lay defal cancer du col ba pare.
Dépistage, waaw. Dépistage ba pare Surtout, waaw.
Il faut ñu defal la dépistage cancer du col, xool buntu njurukaay. Balaa ñuy xool, dañuy xool kanam gi.
Si, parce que tamit loolu maa ngi ci bëggoon a ñëw, parce que ñu bëri dañ naan comme li ko ba ñoom bàjjan di ko wooye caabi ji, ñenn ñi naan ko appareil bi. Ñu bëri nee nañ carrément loolu mooy tax ñoom ñuy am cancer du col de l'utérus. Donc loolu aussi il faudra que ñu xam, parce que nee nañ sage-femme yi ñoom duñu ñëw xool ne kii lii kat il faudra que ñu def ko dépistage wala genre wala ñoom dépistage boobu ngeen leen defal, ñoom duñ ko yëg, moo tax ñu naan caabi ji moo leen di indi le cancer du col de l'utérus wala.
Non, loo gis, xam nga loo gis ne wax, loo gis ne waxtaan la. Xam nga d'habitude, exemple bu ndaw rek, bu ñëwee par exemple ne la man appareil bi laa bëgg, da koy xool, seet ko yaramam. En général kan moo ko mën a def que mu ñu koy am problème, mu ñu koy am xoos xoosu, am maanaam xoos xoos lu dire, xam nga fu jigéen ñi comprendre ko rek la moom ay cervicite comme ni koy waxee terme médical, xam nga duñ ko comprendre. Il faut mu wax langage bi, xam ne ay xoos xoosu bu ñu koy am cancer du col wala bu ñu koy am ay jiixi jaaxa. En général ñooñu dina ko defal. Loolu fu koy xamee mooy soo ñëwee consultation.
Mooy seen bitim jigéen njurukaay xaw a taga témbe daal.
Voilà, bëgg a def appareil bi, dañ lay seet, placé la li nga xam ne mooy benn spéculum, mooy appareil bi jigéen ñi wax après kanam sa biir kanamu jigéen pour xool sa visualiser bu njurukaay, est-ce que tout est normal, tout est ok. Defaraale li nga xam ne mooy dépistage du cancer du col, dépistage pour leer s'assurer que la femme bu njurukaay amul benn problème, ñu doog ko mën a defal li nga xam ne mooy.